Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu wahab liya warsuqni kunil aana dayqi asilan ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima di dinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara waltudib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li rut mashikubana ajib wa salli bi min hasanati Muhammadin wa tahli faiqan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi amin. Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñëpp pour ñu mën a dégg wala pour ñu mën a gisee wax ci waxtaan wi kat Maam Moor moo ko sàkku ci man ci rakkay Ndar yooyu ñu wax mooy kon suba 5 septembre. Donte ne man nag bokkuma ci ñi taarixal Sëñ Tuubaa ci taarixub nasaraan, taarixub ci jëree bi mu tànnal boppam laa ko aada woo tànnal di ko ci taarixal. Waaye kon biirum Ndar ba kon muy lu am solo 5 septembre 1895. Donte ne buñ demee ci ca sew sew yi mboor am mbooloom bu ko sukkat la. Sëñ Mbay Géey Si Xaadimul Xadral Ibrahima yi ma nga ca soxna Cumuleen, soxna Mbakke Abdu Wadood, sëñ Mbakke Abdourahmaan, Seex sëñ Muntaxa, ñu baree baree bare daal. Moom Xamdi, sëñ Modou Dukaan ji jiite ko, jiite saytu ba. Buñ fa demee yaakaar naa ku mel ne sëñ Mbay Géey Si moom dana gën a xam taarixu archive yi. Waaye fii rek dañ ci bëgg a waxtaan lu gàtt ni ko sëñ Maam waxe ne da bëgg ñu tënk ko. Biirum Ndar ba sëñ Mbay Géey Si nee na sax kilifa yi daje wuñ fa noona, xam naa moom moo ci gën a xam yooya. Waaye ñi nga xamante ne jaaroon nañ ci bureau ba dem Gabon ak sëñ bi, ñu bari dañuy wax naan kat tubaab yi dañoo boole sëriñ sa ak gaynde mu jëfandikoo leen. Loolu moom dara wéru ci, loolu moom ci wax mbedd yi la, Bamba mos xam yi ñoo ko daa wax, loolu moom wérut. Ndax ñooñee nga xam ne tubaab yi yóbbuwoon nañ leen, sëñ Lambañ Sekk, sëñ Ahmadou Sekk, lettre bi dana ca leeral lu baree bari. Dafa wax ca tarjumaan jane bismillahi rahmaani rahim fa min ubaydillahi cheikh Lambañ, cheikh Lambañ ila cheikhihi wa xalilihi wa habibihi wa huwa cheikhu shuyuxi jiilihi turan Ahmadul Mbakki allazi narju fadlahu fi daarayni. Kon mi ngi jëmee nuyoo bi ci mooy sëriñu sëriñi maasam nga ñëpp. Nee na it ñu ngi yaakaar nga ndéeram jot teeg ëllëg. Mu ne salaamun mujibuhu i'laamuka yaa xayral ahbaab. Daane anzalani huna nasaani yu na fii ballati luwaage. Luwaage nee na fa lañ ko tubaab yóbbu sulman nag waxaran dañ ko fa yóbbu, not ko yóbbu ko fa. Nee na nag lan lañ laytoo loola wa'allalu bi dalika bi anni qad nahaytu jamia annaasi an yadxulu fi diini nasaani yi. Nee na kat dañ ne man damay tere nit ñi ñuy dugg ci diiney nasaraan. Loolu kon lu am solo la. Kon nga xamante ne kon la ko fa yóbbu mooy kon moom kat xeex tubaab bi nga xam ne day xeex diineem, ne moom sax xeexul tubaab bi, su ko tubaab bi bàyyi yi woon, bàyyi ay ñoñam ci seen diine. Kon loolu mu wax daal di wax ne walhamdulillahi ala tuhmati, maa ngi sant Yàlla ci tuuma jooju tubaab yi tuumaal ma ne ma kat dama bañ gaa yi dugg ci diine lislaam. Loolu am na solo lool. Mu ne ak it maa ngi sant Yàlla it ala qurbi ilayka, jege gi ma la jege, ñu bokk ci réew mu ne. Nee na mu ne ko waalam anni jiitu huna munsu sahala shahrullahi xaraam, shahrullahi muharram. Kon ci weer wii ñu ne ci la sëñ Lambañ Sekk ñëwoon Gabon.
Muy lu am solo. Mu ne ko yónnee naa la nag ay leetar yu bari, ñetti leetar yu yónnee naa la ko, waaye benn gisuma ca, awma ca tontu. Nee na mu ne ko waxoon naa sax commande naa bi sax ngir seet si la, waaye nee na ma loolu ci xaalis la. Waaw, ne ko nag maa ngi sàkku ci yow nag nga sarax ma ti alxuraan ngir ma jàng ca na ma ko daa defee. It bu dee jàppandi ne it ki téereb xadis ma da ci fàttaliku àdduna alaxira, wala ma delluwaat ci réew yi. Mu di ko wax nag ñam fa nekkal, Cheikh Kokki Masamba Koddu ma nga fa ak moom, di ko wax ne ko maa ngi lay xamal ne la Cheikhuna Maxtaar Sëy wujji na boromam ci Chaban bii nu weesu, ak Cheikh Abdoulahi Kebe ak Cheikh Mouhamadou Mbay Ibnu Cheikh Ñomre naka noonu. Waaw, nga xamante ne nekkoon na fa kon am mbooloo. Ne mu ne ko daal li may doy daal mooy ma saafu xanteeg yow. Waaw, kon loolu kon mooy lettre si Lambañ Sekk ba Sëñ Tuubaa daal di koy tontu ko. Tontu lii mi ngi ci Majmuwa bi sëñ Blaat mooloon. Soo demee ca maktaba ba da nga ko ci fekk, mooy bii. Waaw, maanaam bii nag ca maktaba ba lañ ma ko joxe woon hadiya, waxtaan ci waxtaan, xam naa waxtaan wa neex ci ca ñoom, ñu jox ma téere bii. Waaw, kon sëñ baa ngi tontu. Boo demee ci Majmuwa bi mu ne: jawaabun mina Cheikhil Xadim fii Lambaréné ila Sayyid Lambañ Sekk fii Luwaago ama xay si sin. Kon ginnaaw 5 at Tuubaa demee ci géej gi la. Mu ne: salaamun taamun wa ikraamun am ila jamihi man maahu minal muminin. Mu ne nuyoo bu mat sëkk, teraanga ju mat sëkk ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci way gëm yi. De nañ xool nag baat yi, waxul muslimin de, muminin ñooñu mooy daraja ju mat ja. Muslim mën naa nekk nafiq, waaye mu'min du nekk nafiq. Amma ba'd, fa'lam yaa axi bi anni lam ansaka mun su tafaraqna. Sëñ bi ne ko fàttiwuma la ba ñu daqali ko. Kon mooy ko kon fekkante woon nañ kon Gabon xanaa kon, wala fenn ca gox ya, fekkante woon nañ kon Ndakaaru, tum naa Ndar, kon fekkante woon nañ fa. Mu ne ko ba ndaqali ko ba tey day fàttiwuma la, fàttiw nafsan nag wa xar ya ci ay naa. Mu ne ko na sama ci xel dal, wala tantani fii saalih du'a, bul ma fàtte nag ci sa ñaan gu baax. Man de man du ma fàtte aji gëm ju góor wala ju jigéen. Loola moom ci samay ñaan, loola moom maa ngi koy sant Yàlla di ko njukkale. Mu ne ko nag na nga wax ñi nga nekkal foofu ci mbokk yi, inna man sabara minhum, dégg nga de, minal ixwaan ne woon na ko fële, yaa axi. Kon Sëñ Tuubaa kon mbokkam yi mooy way gëm yi. Kon mu ne: inna man sabara minhum kaana lahu ajru man sabara ma anbiya alayhim salaatu wasalaam. Noonu ne ko sëñ Lamba waxoon ne ko yaay seexu siyuxi jiil bi. Kon feeñ na fii sëñ bi kon ma ngi koy wax kawtéef di dalal xelam, ne ko kat na nga muñ, na nga wax gaa yi ñu muñ, ne ku ci muñ dey kaana lahu ajru man sabara maal anbiya alayhim salaatu wasalaam, dana am yoolub saxaaba ya àndoon ak yonent ya te muñu nattu ya. Loolu kon daraja ju rëy la, nga xam ne kon darajay suxbatu kon suxbatu huna bil himma la, na ko al Asbahani ci waxe suxbatu bil himma, ñii kon ñoom dañuy daal di yéeg kon ca saxaaba ya, ndax it jëf jëf rek la. Waaw, sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy Muhammadu Rasulullah. Waaw, ba tey jii ba àddina tukki mooy Muhammadu Rasulullah. Kon nag ku ànd ak moom ci batin ak ci saahir benn la. La ci am solo mooy nangul ko, dëggal ko. Su ma tax su daan wax naan yaqudu bi zahiri, mooy bañ ko gis ak bëti bopp, Wal baatini bañ ko gisee bëti xol. Lillaahi fii kulli zaman, jamono ju nekk ña tàmpe seen xol yi ca xolub Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Yonent bi alayhi salaam dana leen womat jëme leen ci seen borom. Mu ne ko nag kon na nga leen wax kon ñu muñ, na nga leen wax waxit. Sëñ Tuubaa ne ko kon fa kafaa bi daalika faxraa, am daraja yi saxaaba yi doy na sëkk nag, xanaa pukkariwu nag. Mu ne ko nag waduumu ala qiraati rabbana laa tuzigh qulubana ilax. Mu ne ko na ngeen sax nag di werd rabbana laa tuzigh qulubana ak di werd rabbana ighfir lana zunubana wa israfana ilax. Nga xam ne kon ñaari aay yooyu kon ba it jaadu na ci nun ñi suñ jamono ji nga xamante ne tawxiid nekkul ci xol yi dara, rëng-rëng ji bari na ci xol yi, ñu di ko ci werd. Werd ba moom loo ci man rek, 100, 70 baax na, 100 baax na, noo ko mënee rek. Xanaa jël ci loo xam ne da nga ko mën a saxoo ba bis bu set, ndax suñu borom loo wala rek moom su waxtu wa jotee mu laaj la ko. Waaye sëñ Mor Bay Si ne woon na ginnaaw du rek jox ko la nga man. Sëñ bi daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Daal ne ko nag téere yooyu nga ma laaj, waxat ba'astu ilayka allazi tama fihi al iman wal islam wal ihsan wa tawhid wal fiqh wa tasawuf. Ne ko day yónnee naa la nag ci loo xamante ne moom yooyu yëpp dana ci dajo, moo xam iman la, moo xam te mooy tawhid, moo xam islam la te mooy fiqh, moo xam ihsan la te mooy tasawuf, ma nga ca. Daal di ne ko nag téere alxuraan bi nga waxoon nag ma yónnee la ko nag, xam nga li ma tere ma yónnee ko moom ci xam nga ko ci sharia da ko tereem ja wax ne laa yamassuhu illal mutahharun, te ko foo ko fi jaaralee faaw mu aw ci loxo yu taq. Daal ne ko nag ndax Yàlla dox su fala'allahu ya'ti bil fath, mooy ubbi suñu diggante yéefar yi, aw amrun min indi, mën naa ami nag leneen am. Ne ko nag mooy tëjtal tontul si tuwaay li muy lu yéeme, waalam bi anni ala xayrin wa afiya. Xamal nag ne man de maa ngi ci jàmm rek aku yiw, wa salaama ak mucc, zahiran ci lu feeñ, wa baatinan ak lu nëbbu. Lam ashtaki day man jàmbatuma illa kasrata zunub, bakkaar yi dong daal, bakkaar dong daal moom laay jàmbat, wa yóbbu ba nafsi ak sama ayib bakkan. Waar joo minallahi taala an yaxfira lana, maa ngi ñaan Yàlla kon yaakaar ci moom mu jéggal ñu, wa an yastura uyubana, mu sutaal suñuy ayib fi daari ni ci ñaari kër yi muy àddina alaxira, bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon maa ngi koy ñaane loolu ci daraja yu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon loolu kon ab tënk la ci ne kat Lambaréné ne kon wala Gabon ji kon Sëñ Tuubaa nekkoon na fa ak i kàngam yeneen yu bari. Ñii rek ñenn la, ñooñu ñu lim ñenn la, ñenn lañ ja, waaye am na ñeneen. Loolu ñuy wax ci biirum dara ba yi naan dañ leen booleeg dawkat ba, loolu wérul. Loolu ñu wax naa dañoo jël yàpp dawkat jox leen ko ñu lekk ko, loolu wérut. Loolu ñu xam naan dañ leen signé loo ñu signé lu baaxul, ñu kenn ko ne ñu wéq la jox la mbàjjum leen jox la nangam, loolu it wérut. Kàngam yi Sëñ Tuubaa wax ne seen daraja yi saxaaba yi àndoon ak yonent yi la, ñooñu kat seen daraja mat naa moytu. Ñooñu seen daraja posen la, koo xamante ne da nga cey wax lu dul noona, mën nga caal ko. Te Sëñ Tuubaa ñii la def ay bokk. Kon daal yaakaar naa kon biirum dara ngoog muy lu am maanaa loo xamante ne yaakaar naa it waa bis ba ca Ndar waroon nañoo fàttaliku waale mbokki Sëñ Tuubaa yii, fàttaliku waale leen, tudd leen, tatagal leen, sagal leen, ñu sigiréew ci ñëpp, xam ne que ñii ñooy al ubatul ahraar, bañkat yaa ngi nii. Képp koo xamante ne tubaab bi yóbbu wula woon booba, la ci ëpp ëpp de mooy ne Sëñ Tuubaa la waxoon, wa man shakka fi daalika, ku xel yaar ci sama position bi, fal yujarribi, na ko isin rek. Wa man yujarribi, koo ko def day nee na, nu ko waati, baat bi dafa fàtt na ba ci topp, waaye bi taxaru bi ja, ba bi taxaru bi.
Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne def nga li ma def, da nga des na la exil, des na la génne réew mi. Kon nag mag ñii nga xamante ne ñoom la na Sëñ Tuubaa defoon def nañ ko, bañ nañ ñoom, bañ nañ lu yàq diini, bañ nañ ñooña day sun borom defal na leen teraanga yi ñu am daraja yi saxaaba yu tëdd ya, saxaaba batul kiram, te ñooña ginnaaw yonent yi ñoo gën a na kawe daraja ku dul ñoom. Kon daal kon mbokk yi, kon ci dënk kon Birom Ndara ngoog Sëñ Tuubaa ak mbokkam ya ak kàngamam ya, Yàlla na leen Yàlla fay ngeen ji fay, fayal ñu leen lislaam ci dañ doon aar, fayal ñu leen jullit ñi nga xam ne ñoo taxoon ñu doon xeex ak maraka xiif. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa aleykum salaam wa rahmatulah.